Ci déglu Cheikh Saliou Fall, kàddu yi cant yi nga xam ni bi ndigal li jógee, ña nga xam ni ñoo bàyyi lan jàppoon jug ñoo ko moom. Kon ñu maasi déglu Serigne Saliou ak rakkam yi tedd yi toog ak njabootam gépp, ñu maasi déglu Serigne Saliou. Sëriñ bi nee na asalaamualeykum.
Waaw, ko rajo bi ko.
Nee na ñu ngi nuyu mbokki murid yépp. Waaye rawati nag suñ mbokki Baay Faal yi.
Waaw, na ko bàyyee xel.
Di leen sant.
Toogaan na soxna dama toogaan nag yow. Waaw, yaa moom dong ngay.
Nee na bëgg leen a jottali ay kàddu yoo xam ni ma nga bàyyi koo ci Sëriñ Amdi Fall, moom sëñ Modou Fall Mbenda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni tey jii moo fi toogee jotaayub Cheikh Ibra Fall bi. Ndigal yi di bàyyi koo ca kër sëñ Touba, di sosu ci moom, mu di nu ko digal, ñu di ko jëfee. Nee na mi ngi leen di sant de, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, ndax seenu taxawaay ci baati ndigal yi, nee na lépp rafet na, ndax lii day ndigal lu mujj luñ jot, waaye nag am na ndigal yu ko jiitu woon. Nee na ndigal yooyu itam, nee na ni ndigal lii mel na la ndigal yi jàll yépp mel. Kon nee na sëriñ am léegi joxe ay cant ak i gërëm, waaye nag di nu ñaanal, waaye di nu dàggiwaat, di nu xamal ni nun sunu kër, sunu dono mooy baatu ndigal. Kon fu fi waay mën a jëm te ngay tuddoo Cheikh Ibra Fall, na nga xam ni loola rek moom nga jële ci kër gii.
Leneen loo yor rek.
Leneen lu waay mën a yor nag, feneen nga ko jële moom, waaye nag du kër gii di kër Cheikh Ibra Fall. Kon sëriñ bi nee na na ni fonk ndigal yi Baay Faal yi, di ko déglu, te buñ déggatee baatu ndigal ba noppi, nan ko fas yéenee jëfee. Loolu la sëriñ Amdi Fall wax de.
Ki nga xam ne nag.
Nee na ki nga xam ne nag
moo daan jox si ndigal yi dañ ko jottali.
Moo daan jox si ndigal yi dina ko jottali.
Muy sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Muy sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Daan ànd ak sëriñ Bassirou.
Daan ko ànd ak Cheikh Bassirou Mbacké.
Moo teew nii.
Nee na moo teew nii.
Di war a jottali.
Di war a jottali nag.
Cant yi bàyyi ko sëriñ bu mag ba.
Cant yi nga xam ni moo bàyyi ko ci sëñ bu mag bi. Jëm si ci ñun. Ndax ci sëñ Amdi. Cant yi ci la jëm si. Kon bu ñëwee ci sëñ Amdi, agsi na fi ñun. Kon sëriñ Cheikh Mbacke, ñoo ngi lay ñaanal Mbacke, nga yàgg noo yët si baat bii nga nu yët, dolli ko di ñu yàgg yët si waat baat bi itam. Baatu ndigal bii de yaa nu ko daan yët.
Bi nga xam ne moom la ñu gën a bëgg a dégg.
Baat bi nga xam nag moom lañ gën a bëgg a dégg.
Moom nga nu yotaat nii.
Moom nga nu yotaat nii tey. Muy jërëjëfi sëriñ bi. Kon sëñ bi ñu itam nag, bu nu dee ay gor, war nañ laa ñaanal sunu borom def ci yow ak wér te guddal soo fan. Kon jërëjëfati Mbàkke. Nee na kàddu yi rek la ñu woon dina ko jottali, ndax waxal ko sëriñ bi nag loolu rek la. Waaye yëkkati kàddu sax nee na waru ko rek te nga toog nii. Nee jërëjëf Mbàkke. Sëriñ Saliou, sëriñ Cheikh Mbacke nee na kon mi ngi dellu rek di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na mi ngi leen di jottaliwaat nuyoob sëriñ bi, muy nuyoob Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te wéral ko, ak nuyoo bu ànd ak cant jaar ko ci Cheikh Basiiru moom sëriñ Abdul Xaadir, ndax lii kat lañ ko digaloon nee na.
Nee lii lañ koy wax waxtu wu nekk. Nee buñ ko joxee ndigal li, muy ndigal lu mën a doon, mu rawatina muy ndigalul setal barab bii di Touba, dañ koy wax ni ko na nga njëkk a dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, jottali ko baatu ndigal yi bam jotali ko ak njabootam, doo ko jottali murid yi fi des. Ñu xam ne liggéeyu Serigne Touba bi moom nu waxtu wu ne ndaka jekk Cheikh Ibra Fall moo ko daan jàngale, moo wane yoon wii ba nu xam ni liggéey la sëriñ bi ba mën a jariñu ci sëriñ bi. Nee boobee ba tey itam ndigal lu mas a jóge kër sëñ Touba, ki fi nekkal kër Cheikh Ibra Fall lay njëkkee, doo ko jàll feneen ba bisu tey jii. Nee na ndigal lii itam ban ko jotee muy setal dëkk bi balaa gani Sëriñ Tuubaa yi ñëw, nee ci leen ànd woon setal ko ba def ko na ko sëriñ bi bëggee woon. Ndaka jekk itam nan daan baaxoo bu màggalu sëriñ bi jàllee ba nu gàmmu, nee dinañ dajewaat ci bis bii dellu wëlbatikuwaat setalaat dëkk bi bam mel na ko borom bëgge woon, ñu doo ko delluwaat nag ci yeneen yitte. Nee na nag defewaat nañ ko noonu de ñun ñii. Nee na waxtu wi ñu toll dem ba démb de, nee na Sëriñ Muntaxa Mbàkke woo na ko, waaye nag am na yeneen yitte yu taxoon mu woo ko, waaye nag yitte jii nee moom la njëkke nag laaj ko fu Baay Faal yi toll ci liggéey bi ak nu liggéey bi demee. Mu xamal ko ni ko nam daan demee de, nee dina ni demeeti ban dolli ci dara sax, ndax ñoraas wi mooy lii ñu xëyee démb ak tey, mooy ñëw fii gën a sellalaat barab bii di Touba Baqiya, ndax liñ gënoon a tàmm ma def ca mbale mu njëkk ma dañ fi daan daje buub ko, bay ko, tonni ko ba lépp yéwén. Waaye mbalem ñaareel mii nag Cheikh Saliou nee na daaw leen egsi fii ngeen egsi nag, nee ci ak seetlal ak defaraat rek. Kon day mel ni da ngeen a bay sas wi ba ñoraasu. Nee kon nag mbay mi rafet na, nee na ñoraas wi yegg na. Nee na noonu la ko waxe jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji waxtu wi démb, ni koy Baay Faal di ña ngi ca ñoraas wa, waaye sas wi moom yeggoon na. Nee na ni ko waxe nag dañ ko daan yónni ci baatu ndigal li ba noppi moom mu ñëw àndaat ko ñun ba defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Nee loolu rek lay seerewaat ni defee ci waat nan ko daan defee. Nee na nii rek la ko sëriñ bi bëggee woon ba ñu raasu dolli ci. Waaye kiy fay day moom nee na daa amuk pay bu baax a baax, kon dana fay sas wi, fayaat ñu ñoraas wi, te bu ko fayee lii xol dana sedd te dina ko fay nag. Nee na Baay Faal di ngeen fayee ko ñaari yoon, ndax nee na loolu kat sëñ bi da koo mas a wax ci liggéey bu moom mii, ci liggéey bu mel nii, mel ni ba fi ñëpp waree bokk daje te ñëpp bokkuñu ñëw, kon ñi ñëw ba def li sëñ bi bëggoon Lan waroon a génne ngir neexale ko ñi nga xam ñoo ñëw. Lan delluwaat, duñ ko delloowaat, duñ ca delloowaat dara. Kon ñi ñëw rek seeni cër lay far doon. Nee noonu rek lay demee nag. Jërëjëf Mbàkke, noonu la demee. Kon ñun ñi fi bokk toog, suñuy xel mën naa dal bu baax, suñ njort mën naa gën a rafet bu baax a baax ci li nga xam ne moo ne ci suñu kanam ak ña nu jiitu ji. Nu xam ne ñun ñëpp danoo am tawféexi sëriñ bi, ndax tawféexi sëriñ bi moo nu yóbbu ci bu sëriñ bi bëggee dara joxoñ ñu ko, mu defe ko nan ko bëggee. Loolu kat defe na ni mën nañ cee xamee dara. Nee na menn misaal la cay joxe, muy jëmmi Seex Ibra Faal ji. Ba muy laxasaayu dey di summeeku, wax na ni na dégg na ñu ni fekkoon na ay góor jébbul ba ni wax naan moo leen ñeent fukkeel. Waaye nag lu mën a xew de, yëkkati sëriñ bi moom ak liggéeyal sëriñ bi ak ñoŋal sëriñ bi ci Seex Ibra Faal lañ koy jànge. Nee ca loolu nag ba fii ñu toog moo fi dox de. Dégg na ñuy wax ni sëriñ bi mas naa wax ni fii te Yàlla du tax a des ginnaaw, te mën naa ci seere. Moom sëriñ bi moo wax ni mat na ci seere. Waaye kenn it mën na noo wax ni liggéeyal sëriñ bi du tax a des gannaaw. Kon Seex Ibra Faal mat na ci seere. Kon ñun ñi fi bokk nekk ñëpp mën na noo gën a dalal suñuy xel bu baax, gën a rafetal suñu jot bu baax a baax, xam ni tawféexi Seex Ibra Faal joojee danoo nekk ci biiram, moo tax ñu mën koo defee nii. Nu xam ni itam lam jële woon ca loolee mu doon def, danañ ci jot suñu wàll ñun, muy tey ak ëllëg. Moo tax xel mën a dal bu baax a baax. Ñu war a sant Yàlla nag ñun ni saa Borom dimbali ba lu jóg ñu jóg. Te sëñ bi nag nii nu ko defee noonu rek la ko bëgg woon defaa. Te yàgg nay wax ci soññe yi ni bu ndajee sëñ bi wax ñu li mu bëgg, ñu defal ko ko. Bu delloo ci suñu bopp, dana fekk sëriñ bi wuutuñu fa, defal ñu ci suñu bopp luñ mënu woon ci suñu bopp. Mooy amaat nag ba fii ñu toll. Kon day Sëriñ Saliou neel Sëriñ Amdi Fall, Sëriñ Muntaxa Mbàkke nee na lam bëggoon defal na. Kon nag ñun ñëpp nañ bokk xam ni li nu bëgg faaw ñu am ko moom ci barkeb sëriñ bi. Kon ne jërë ngeen jëf. Li ñuy ñaan nag moom nee na doole ci mooy ak yàgg fi nag, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall benn. Ñun ñi nga xam ne ñooy taalib yi nekk ci seen kanam di leen defal baati ndigal yi, ñu ànd ci yàgg boobu ak wér gi ak kartan gi, ba lu lépp luñ bëgg ñu defal leen ko luñ ko bëggee. Buñ ko defee ñun tamit liñ bëgg danañ ko am tey jii ak ëllëg, biir ak biti. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Fall. Loolu day moom dal na am xel loolu, sëñ Saliou. Kon sëñ bu subaa jàmm ñoo maan ndigal mi ngi nii de. Ñun ñu ko ci woon daal suñu xel dal na. Sëñ bi nee kon na ñëpp tàllal seeni loxo, sëriñ bi ñaanal ñu.